Ami nee na du la seetaan nga fi ñaaw. Wax na ko télé, wax na ko rajo, kuy ñaareel jógal jaayu. Nee leen kuy ñaareel jógal jaayu. Nee leen kuy ñaareel jógal jaayu. Nee leen réew mi ñaareel yee ko moom. Réew mi ñaareel yee, kuy ñaareel jógal jaayu. Ami daal.
May lenge njulo manjay. Njar may lenge njulo manjay. Njar may lenge njulo manjay.
Sonia. Je suis trop contente. Ousmane.
Qu'est-ce qu'il y a? Damay xoole nii mel ni ko ma xamul.
Yaa ngi déggante Sofia?
Pourquoi cette question?
Ma keroog laaj naa la ko nga jànni ko. Tey nag ma laajaat, dama bëgg s'il te plaît nga tontu ma rek. Ba xam yaa ngi déggante ak moom.
C'est vrai. Sofia sama soxna la woon. Mais man maa nekk nit koo xamante ni su ma xasee ñàkk ci yow confiance, dara mënut a fexe ba ma amaat ci yow confiance.
Mais yaa ak Sofia, lan la confiance def seen diggante?
Dafa am lu ma ko doon tere. Lu ma ko doon nëbbu ba Yàlla sunu borom feeñal ko.
Mais bébé, Yàlla danga koy tooñ sax nga baal ko mu baal la. Te yaay nit dangay xëy def lu pire, pourtant da lay jéggal. Yow ngi nit mu nekk sa soxna. Yi ñaar yàgg ngeen ak lu mënti xew seen diggante nag. Yaa yàgg toog fii di ko tagg. Yow Sofia def nga ko lu ko metti, pourtant daf la baal. Lu metti nag, lu gën a metti si jigéen. Ndax tey kenn bëggul bokk ak sa jëkkër nga xëy benn jour ne ko takkal naa la wujju. Ba sa jabar di war a sëy si nga dokk kaay yëg, pourtant daf la baal. Fasalu la kanam jànniw la. Tey it fasalu ma kanam def ma dara mu yaatal ma. Donc man loolu dama cee restreint trop, dama cee xaw a rus trop. Te su ma sañoon nag nga may ma dem waxtaan ak moom. Ndax mu ñëw dinaa ko sukkal raamal ko jégal ko lu ma mën a def ba mu ñëw dinaa ko def. Mu ñëwee ngeen waxtaan ba juboo mu delluwaat si kër gi. Jàmm dellu si. Ah bébé, du dëgg?
Li nga wax dëgg la de. Je t'aime trop. Mais quand ngay dem kër Sofia di ko sukkal di ko raamal pour mu dellusiwaat ci kër gi, là moom be, je te dis non. Bëgg naa la trop, mais loolu je vais pas l'accepter. Gis nga actuellement, qu'est-ce que tu vas faire? Mooy nga gérer sa place première dame, doon ñaareel xaritu jëkkëram, parce que loolu moo gën a am importance. Yaay sama xarit.
Man fowuma de, je suis sérieuse.
Non, xoolal.
Moom musuma laa ñaan dara nga bañ.
Écoute.
Tey xanaa su ma la ñaanee di nga may.
D'accord naa.
Yaa ngi xalaat fi ngeen jaar yi ñaar ñëpp.
Loolu yëpp on n'en disconvient pas. Mais c'est de l'histoire ancienne.
Moo tax.
Li ma bëgg mooy.
Histoire ancienne yaa Sofia.
Amul problème. Li ma bëgg mooy nga gérer sa foyer, ñu xool lu ñuy gérer suñu ménage. Loolu moo ëpp importance foofu. Yaa ngi may dégg? Kantaan nag dem ko Sofia, là moom je dis non. Qu'est-ce qu'il y a? Da nga mer ci li ma la wax ni?
Def ma lu la neex rek, sa xalaat la rek.
Arrête nag, xam nga yow lan mooy sa problème? La buñ la wax lu ndaw rek nga gis sa bopp. Man yow yaay sama Non, xoolal, mosoo maa ñaan dara ma
loo ko ñaan. Après nga ne danga ma bëgg.
Je t'aime kay, tu le sais tout.
Ça reste.
Bàyyi si caaxaan yi, wuyu ma. Xoolal. Tey lan nga ma waajal ci guddi gi?
Ah, bàyyi naa ko.
Lan?
Yow.
Bu rouge bi ngay sol tey.
Lan rouge bi?
Loolu man damaa yóbbu.
Grand, maa ngi jégalu de. J'ai une mauvaise nouvelle.
Mauvaise nouvelle?
Oui. Gars yi ñoo ma woo léegi ne si benn suñu gaal yi dafa toj si zone Mauritanie bi. Ba suñu mool yëpp kenn gisu leen instant bi.
Lay wax ni?
Non, c'est
Jarmay lenge njulo manjay, jarmay lenge njulo manjay, jarmay lenge njulo manjay.
Madame Ami, madame Ami, ah yow moom départ nga di.
Xëri.
Noo def?
Maa ngi fi, yaa ngi si jàmm.
Man de man dama doon fóot ba si yàgg rek omo ba jeex, xaw ma daa jeex, xaw ma daa dog.
Waaw xëri, machine à laver bi lu fi njëriñam?
Kan? Yacine Alawe. Hii, bu ma tuddal kooku Yacine Alawe. Madame Ami, balaa nga doon ñëw nijaay Abdou Saliou damaa wanoon nun koy defee. Ndeket da ngay natt si kaas sotti daal di koy taal. Man nag ma daal di koy taal daal di sotti mbuusu omo ba lépp sa biir kër gi xëb-xëb bi damaa fomp ba sama ndigli damaa yóbbu ma koy mocc kay.
Waaw loolu bu la dalee beneen yoon da ngay wote ñu woon la comme ça nga mën a juum. Nga nar a fóot di tardé sa liggéey.
Hii, wóorut wóorut, man kay sama loxo yii mën naa ko, dinaa ko def.
Amul bi man si fi gis nga fi mu dugaloon eau de javel di démb.
Waaw waaw waaw.
Mu ngi foofu si waañ bi. Jël ko dégg nga.
Waaw.
Xëri.
Ah.
Baal ma kaay.
Ah.
Toogal.
Daa am lu ma def.
Non, toogal. Xëri, man de dama laa bëggoon laaj. Tey jii soo doon def lu baax nga xam ne mu leer na ne lii soo ko defee tey lu baax la lay andi. Nga wax ko sa jëkkër mu tere la. Ne la kat bu soñoon mul def, bu doon yow nooy def?
Ah, man de yow tante Ami, man segam daal jël nga lu baax fa seene koo def, bul si dellu ginnaaw, ndaxte lu baax lu baax la. Sa ëllëg sa bàmmeel yow dong yaa fay ne, du dëgg. Man nag li ma jaaxal ci wax ji leen la, daa leerul. Nga naan ma segam lii segam lii segam lii, danga koy tegal si dégg bi kay man mu mën a xam li ngay wax lan la. Ah, moo gën di.
Man de dama bëggoon dem seeti Sofia.
Sofia
sama wujju. Ma waxtaan ceeg sama nijaay, mu ne ma bu soñoon ma toog ba ma dem. Loolu ma jaaxal te mënuma kaa bañ a def ndax ñoom ñaar fi ñu jaar dafa sori. Bu dul dara moom moo ma yaatal ci kër gi. Bañalu ma dara, musuma def tamit dara, donc luy fa ma was si ak sax.
Ah, man de madame Ami yaa ma laaj te dama lay wax. Gis nga man mii amoon naa jëkkër. Waaw, maak moom ñu doon nekk, ñu nekk ñu ko doon dund, fu nekk ñu fa doon dem. Yaa ngi dégg? Léegi nag ma am ab xale boo xamante ne maa ko yar mu nekk sama biir kër. Lu ne laa ko doon defal wax dëgg Yàlla. Fu ne leen doon àndit. Mu ba mu màgg nag dëgër këcc, ma ne la ngay dàqee mu dem ci àll ba, nga dàq ko mu dugg ci biir kër gi. Du dëgg? Ma jël ko takkal ko sama borom kër mu nekk ab ñaareelam. Mana de maa ko def de.
Baax nga de.
Waaye baax googoo ma indil musiba, ndax damaa jékki-jékki rek gis sama bopp ci biti.
Allahu akbar.
Ndëkkate xale bu jigéen bi dama xar fa xuufa suul na ma sax si boppam néew bu bees.
Musiba naaru laay loolu si leer.
Ah, dama cee xam dara de moo tax ma di la ko wax. Léegi nag coono boobu yépp ma dund, looloo tax ma jóge foofu ñëw Dakar Njaay gii di liggéey. Léegi nag ginnaaw ni dangaa bëgg a def lu baax, sóoral sa xel bu baax a baax a baax a baax, ndaxte yow yaa ma dugal ci wax ji moo tax ma dugg ci. Yéen nag yéenay samay kilifa, yéenay samay patron, dangeen naa war a wax waaw ma ne waaw, ngeen ni déet ma ne déet. Waaye segam lii xalaatal sa xel bu baax. Man nag maa ngi ñëw egg ci biir eggali sama liggéey.
Merci xëri.
Booy.
Waaye lan la ba ngay rab booy booy lan la?
Xoolal, woote bi moom day wuteeg woote yi ma la daan woo.
Xanaa du jàmm?
Lenn rek laa bëgg.
Waaw.
Sofia, dem naa këram. Dem bay bëgg a dugg ci porte, bay bëgg a dugg ci biir kër gi, moo daal retourné waat.
Non, da ngay def nang. Yow yaa dem kër Sofia yow?
Kan mooy dem kër Sofia keneen ko du man? Booy, man dama la woo pour ñu trouver solution.
Solution wu lan?
Da nga may déglu.
Waaw.
Mais ñibbi si yoon bi laa tase ak moom. Mais booy, Sofia bi ma gis tey ak Sofia bi ma nekk bi nekkoon sama biir kër, c'est diamétralement opposé. Sofia deseelu ma dara, lu ma yekkul amul.
Xaañu la? Non, damay laaj ba xam xaañu la quoi.
Xaaj moom def ma ko.
Yow Sofia da laa waroon a duma. Non, yow léegi lan nga bëgg?
Booy, li ma bëgg ci yow dong laa ko mën a am.
Man?
Waaw. Xam nga li Olof Njaay di wax, bala ngaa xam xamadi xaw laa rey.
Reyagu la.
Sofia laa bëgg a récupérer.
Sofia nga bëgg récupérer yow. Kan moo la koy récupérer? Yaay dem récupérer ko, amul problème. Bu dee yow mën ngaa dem récupérer sa bopp. Bu ma récupérer Sofia.
Xam nga problème bu mu mës a am, taxawu nga ma ci.
Du bii de.
Mais bii yow rek laa ci yaakaar pour mën a jëliwaat Sofia. Booy, yow ak Sofia ni ngeen doonee ay gaañ. Xanaa loolu su ma la ko ñaanee di nga ma ko may, nga dem ak moom, toog ak moom, waxtaan ak moom.
Yow bu yow xale nga, yow sama gaañ ak Sofia yaa ngi koy doo xam tey. Bu dee man ak man rek, xam nga ne Sofia ñëwagul léegi ci kër gi. Da ngaa wootoon guerre, ku neel sa guerre ak moom.
Man maa teg samay arme ndax damaa xam ni nekkuma ci dëgg, te njuumte dina waral doomu aadama def loo xamante ni après da koy regretter.
Sofia mi ma gis man du Sofia boo xam da ngay waxaan mu wàcc. Waxoon naa dama la koy waxaat, di nga daj lu metti bala nga récupérer waat Sofia.
Frère, man nga maa jàppale ma jëli Sofia wala mu?
Mën naa laa jàppale, mais du domaine boobu. Pour domaine jëli waat Sofia, non, man booy xalaatuma loolu sax.
Léegi yow li nga mën def ko, man sama côté li ma mën dinaa ko def.
Li ma man mooy toog seetaan la ba ci kanam.
Li nga mën Da ngaa bëgg ñu yar ma.
Yow yaraguñ la. Bu dee di nga ci jotaat, waxuma ay yar kese nii de. Da ngay xalaat yow est-ce que di nga ci jotaat, nga war a xalaat ba pare avant nga naan ay waxu yar. Abdou Salam, ba ma lay wax li ñëwagul, ba ñuy toog ma lay wax li ñëwagul, liñ naan yàkkamte yàqule, yow moo la dal. Ba ma lay wax ne la teyal, kenn waxu la teyal. Nga dem nag léegi ba jaaxle ne ma man maa la ci war a génne quoi. Man su ma lay génne, dama lay génne ci liy dëgg. Bi ma demee këram laa ñëw wax la ne la booy, nga ne ma naa may la yeboo nga tey ci te kii ma gis ne yeboo nga dem teel kaa récupéré. Waxuma la woon loolu.
Waaw, léegi
Waaw, dañuy waxtaan, waxoon naa la, waxuma la woon loolu.
Su dee damaa rëy nag ba dem ba ci biir xam ni carrément man maa tooñ.
Loolu xam nga ne rëy amul sens. Ñi rëy ñëpp fan lañ mujjee? Ci toppaat ci ginnaaw di daw. Di nga daw nag yow ba dog. Lu leer nag laa la wax.
Bu yeboo ma dee, mais kii di Sofia dina dellusiwaat ci man.
Waaw, nga dem jël ko sa bopp. Ndax gàcce ga ma fa nar a fekk, man xam naa ban gàcce la, te yow doo ma teg gàcce boobu noonu.
D'ailleurs nañ dem sax.
Fu ñu jëm?
Nañ dem kër ga.
Non, man damay ñibbi. Damay doog wàcc ni yow yaa tax mu bàyyi li ma doon def, nga may doy ay wax yi nga ma doon wax, ay wax yi kasaw kasaw nga ma doon wax, ay wax Sofia. Wala yaa ngi doog a tal Sofia.
Kon daal yéen ñëpp da ngeen ma nar a abandonné.
Waaw, yow man du ma la abandonné ndax sama gaa ngi, mais ci cadre boobu dama la ci abandonné ndax man yow du ma la abandonné. Est-ce que may dégg? Dama bëgg tey ji suñu ànd man ak yow ñu koy teg ci dëgg. Ba ma lay wax lii, lii xewagul, mais ñàkkal ma fayda moo tax yow nga nangoo dégg samay wax. Mais da nga dem tey ba réer, nga ne da ngaa réyoon, kon nel sa rëy. Lan laay jaar sax baa ma jaar nii.
Jarmay lenge njulo manjay, jarmay lenge njulo manjay, jarmay lenge njulo manjay. Nawo naw na wuri ndomba, nawo naw na wuri ndomba.
Fa dossier monsieur Diagne bi nekkul foofu, dama ko xoolal.
Ah ok.
D'ailleurs moom sax informaticien bi fu mu toll ci plateforme bi?
D'ailleurs sax finalisé nañ. Demain incha Allah dina jaar def présentation bi.
Finalisé na ko. Heureusement, parce que délai bi jot na ba pare.
Non, c'est bon, on va passer.
C'est bien alors.
Looy def fii?
Sofia, yow nii lañuy accueillir nit. Abdou Saliou, yegg si.
Yaa ngi si jàmm.
Maa ngi ci jàmm bu baax. Moom bàyyi leen ngeen waxtaan. Copine.
Abdou Sall, yow laay dégg, loolu lay def sama bureau.
Sophia, dama fay ñëw pour ñu waxtaan. Sophia, accepté naa ne def naa erreur, mais warul tax fu ñu tasee ci mbedd yi nga may toroxal. Je sais que dama la tooñ.
Abdou Sall, yow boo doon nit war nga am kersa toog fii naan dangay wax ak man. Abdou Sall, xanaa danga fàtte lépp li ma def? Maa ngi yow depuis bi ñuy nekk xale. Abdou Sall, ma njëkk laa am liggéey, ma def tout ba dimbali la ba nga ibbi sa entreprise ci sama xaalisu bopp, ma ciy jàpp ba tey nga yor say employé, yor sa kër, nga takk beneen soxna teg ko sama kaw. Loolu sax du problème, ndax bi mu ñëwee def naa ko ni sama bopp, ma boole lu ma neex ak lu ma naqar yépp toog ci, nga jël ko teg ko sama kaw. Ñu ne déeta waay, sa ñaareel bi am problème, Abdou Saliou dégluwoo ma, mayoo ma sax fi ma waxee li ko dal yépp nga jël ko sipp ko sama kaw. Yow yaa waroon nekk nit boo xam ne soo ma fekkoon sax may rey nit nga dencal ma preuve.
Seytaane moo jàpp, waaye yow xam nga ni man meluma nii. Tu sais bien que ni je t'aime.
Loolu laa gis, ndax Abdou Saliou toroxal nga ma, humilier nga ma ba dëkk bi jaratuma fi dara, ndax samay mbokk mere woon nañ ma fi ndax yow, samay xarit bàyyi ma, nga ñëw toroxal ma, jaratuma dara si dëkk bi. Nga ne yow tey yaay osé jàkkaarloo man, nga naan ma baal ma. Wala dangaa foog ne sama xol bi xeer la, lu ñëw rek du ça passe crème, duma ko sentir. Def lu la neex ba xàmmeetuma la Abdou Saliou, ndax lan? Fàtte lépp.
Sophia, boo fàttalikoo da ngay gën a soxor.
Même su ma bëggul fàttaliku li nga ma def, fu ma jaar fàttaliku. À la fin je me demande même est-ce que yow am nga xol. Mais bon, maa ko teg sama bopp, ndax boo yaakaaree ni ñëpp ni yow lañ mel, lu waay jóg def la ko. Te puis sax fi sama liggéeykaay la, donc waxtaan bi aw ma woon sax droit di ko am ak yow fii. Fii du waxtaanukaay. Génne sama bureau.
Ba nag may dàq.
Abdou Saliou, xoolal ko.
Baax na, mais xamal ni ku la bëgg la te sama xol bi.
Yow wax sa mbëggeel boole leen ko ngeen amal.
Jarmay lenge njulo manjay, jarmay lenge njulo manjay, jarmay lenge.
Yaa Ousmane moom luy problème am?
Ah, tey dafa nekkul dans son assiette rek.
Ousmane mi ma xam, Ousmane mi doon wër ambiance, nga ne nekkul dans son assiette.
Comme tu le connais, Ousmane, il est bipolaire. Tey day mel nii, suba mu mel noonu. Y a pas longtemps fii lañu nekk ci kër gi di kaf di ree ay tout, tey mu mel ni.
Sofia, génnal si li nga nekk. Ousmane mi ma xam bu mel nii am na lu tax.
Les moments c'est
Chez ma grande sœur, je te connais très bien. En tout cas, Ousmane, c'est notre cousin. Te wax dëgg Yàlla xamee moo ko ak problème.
Mais qu'est-ce que tu veux? S'il est comme ça, j'y peux rien.
Sofia, loolu du sa wax. Ousmane, yéen ñaar yéen a nekk ci kër gi. Su ma ñëwee même pas 24 heures ma am yu ma seetlu tamit. Nañ ko waxtaanee xarit. Am na lu xew.
Mu amee tam lu xew yëgu ma ko de, franchement.
Sofia, da nga war a changer de. Ousmane mi ma xam du Ousmane mi, am na lu xew. Te comme nee nga nag xëy na nekkul, man maa ngi dem lijjanti ji ko xool ba xam moom lan moo ko dal.
Ok, je pense que c'est mieux comme ça.
Jarmay lenge njulo manjay, jarmay lenge njulo manjay, jarmay lenge njulo manjay.